Alhamdulillahi rabbil alamin, alxaayil fi muhkami kitaabil majid: laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaab. Ma kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in. Wasalaatu wasalaamu ala man bi fadlihi wa karamihi adaa Allahu ardahu bil anbiyaai wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wal aqtaabi wa kumulul awliyaai sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa aslal xadimihi wa man daa bi daawati wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Ba lim naan lépp bëgg koo def, mu def ko ni mu ko bëggee ci darajaay maam ju tedd jooju, Seyxul Xadim alayhi ridwanullahi baaxil Xadim. Di ci teg Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal Borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool, wattu ko ba lim naan lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Ñi agsi si suñ jotaay bii nag, gannaaw bi ñu ziyaare mbooleem Seexu Sëñ Tuubaa yépp, ñi agsi suñ jotaay bii nag, jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare bi taaru jotaay bi, muy Sëñ Moustapha Fall ibnu Sëñ Abdou Sakour Fall, mi nga xam ne damay wax ne moom Yàlla da koo may li mayoon Moosa. Moosa bi ko yaayam juree ba àggeel, te mu xalaat ne Firawna ci jamono yooye liir bu juddu rek mu faat ci bànni Israël, ndax dafa géwante woon moom Firawna, gis ne sawar su génnee Baytul Maqdis moo ñëw lakk palem bi. Biñ ko laajee boroom xam-xam yi, ñu xamal ko ci firi ko ci géwante na koy kenn ci bànni Israël loo xam ne bu juddoo mooy daane sa nguur gii. Mu ne nag kon mu xalaat conseil bi, ñu ne ko daal liñ ci xam mooy ku juddu rek faatal, ku juddu muy faat, te booba bani Israël ñoo doon esclave égyptiens yi. Mu dem ba mu yàgg, conseil na ko lii kat boo koy def bu yàggee duñu am ay jaam yu ñu liggéeyal. Mu ne kon léegi damay def at mii ma faat, at ma ca topp ma jéggale. Waaye xam nga Yàlla man affaire, gis nga at mi nga xam ne du jéggale ci lay faat, ci la Yàlla def faat, ci la Yàlla def Muusaa gane jamono. Ci gàttal rek, wa awhaynaa ilaa ummi Muusaa an ardihi fa iza xifti alayhi fa alqihi fil yammi. Yàlla nee na mu wax yu yaayu Muusaa ne ko bu la neexee nàmpal ko, boo ragalee sànni ci kees. Wax yu boobu nag ilham la, ndax yaayu Muusaa du yonent, ilhaamul ilaahi la. Waaye ci gàttal rek li ma bëgg a wax foofu, ba mu ko defee ca kees ga, Yàlla ne bañ ko tegee ca dex gi nga xam ne mooy niiru Égypte, nga xam ne dafa correspondre ak palais Firawna bi, nga xam ne ndox mi dafa dem ba dugg ca palais ba, Borom bi tabaaraka wa taala orienté kees gi giñ def xale bi mu jëm foofu. Yàlla ne wa alqaytu alayka mahabbatan minni, Yàlla ne def naa ci Muusaa loo xam ne ku ko gis bëgg ko. Loolu laa doon wax, ma ne sëñ, looloo tax ma indi xise boobu, ma ne sëñ bi loolu la ko Yàlla defal. Fi mu toll ci yaatu gi mu yaatu ak baax gi mu baax, ku nuyonteeg ba tee sa loxo da ngay jàpp ne sëñ Moustapha man dong la bëgg. Loolu ak yaatoom ak baaxam moo ko defal. Mu nekk koo xam ne ku tabe la, waaye ku bëgg ñëpp jëriñu. Boo seetloo bi ñuy tàmbali ba léegi, kenn ku ne bu sañoon danañ la jox micro nga yëkkati sa kàddu. Loolu ak yaatoom la ak tabeem. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ko ñaanal Yàlla bis bii mu yàgg koo jiite.
Mboolem ñu ci sàkku lépp, suñ borom bi tabaaraka wa taala defal ko jullit yëpp. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Ndiago Diop mi nga xam ne defe naa ni ki sëñ Saliou Ndiaye présenté léegi dafa doy sëkk. Moom damay wax ne li arab bi wax marjia la ci yoon wi. Marjia mooy koo xam ne référence la. Sëriñ Ndiaga soo koy déglu dalay bëgg la Sëriñ Touba. Te bëgg Sëriñ Touba liñ ci nit ki mën a fàggu sax xamu ko, ndax sëñ Touba ci boppam moo ne wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suwada tabyaddu. Jëmm joo xam ne bëgg na ma, bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñi nga xam ne ay suhadaa lañ. Suhadaa mooy lan? Mooy ñi ñuy tuddee ay martyr ci l'islam, ñoo xam ne dañoo dee ci ay suhadaa lañ ci l'islam. Na Yàlla di leeralee seen kanam ya, ki ma sopp bu ëllëgee yowmal xiyaam noonu lay mel. Di ko xam ne ni muy waxtaanee ci Cheikh Ibra ak gindi nit ñi bañ xam kan mooy Cheikh Ibra, ndax ñu bëri bu ñu réere Cheikh Ibra, te mu ngi def liggéey bu am solo. Ni ko sëñ Saliou waxee, moom kenn la koo xam ne maanaam dañ koo defal rek ngir muy jàngale kan mooy Cheikh Ibra. Di ñuy sëñ am surtout jaxate bu baax, di moom tamit di borom xam-xam boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko. Waaye di nuyu sëñ Saliou Ndiaye mii nga xam ne moom daaray Touba Zingonia maanaam mënuñ koo fay ci taxawaayam ci daara ji, ci jàngale. Dimanche jot ma nga fa te day xëy këram jàngale, bu ngoonee mu ñëw ci daara ji jàngale. Waaye waxuma la dara, waaye ci groupe WhatsApp bi, ci diggante laaj ak tontu yi, li mu ciy liggéey kenn mënu ko wax. Ak malgré li mu yor ci ay groupe yu muy animé ci wàllu waxtaan, loolu lépp daje na ci moom. Waaye ànd ak loolu lépp, oyof gi nekk ci moom, nga xam ne melokaanu Baay Faal yi ñuy wax, nga xam ne mooy oyof, loolu lépp dafa feeñ ci moom. Kon Yàlla na fi Yàlla yàggal bu baax a baax. Sëñ Saliou, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare mboolem jànkati xasaayid yëpp nag, te sëñ Moustapha Mbaye buñ ko ci waxee, moom mi nga xam ne moo jiite ñuy jànkati xasaayid yëpp ci Italie, teg ci sëñ Saliou Seck, defe naa ne mën nañu yóbbaale ñu si ñëpp. Di siyaare ñëpp rek. Xam naa rek mel ne sëñ Ndiaga moo ñu fi andi, moo war a wax waxtaan wi. Kon xam naa rek ubbil gi mooy bis bi xam nañ ne maam Thierno Birahim lañ ko tuddee. Maam Thierno nag day koo xam ne ñaanuk Serigne Touba la, maanaam fàggu ak Serigne Touba la. La Moussa waxoon ca Aaroon, Moussa dafa ñaan Yàlla keroog bi mu taseeg bi suñ borom bi tabaaraka wa taala waxee ak moom ci tuuru Sina, la ñaan boromam na ko waj'al li waziran min ahli Aaroon. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma Aaroon mii mu di yonent nga xam ne dina ma jàppale ci liggéey bi. Aaroon moomu nag, ni mu taxawee woon yonent Yàlla Muusaa, Seyxul Xadim Ali ridwaanullaahi baaxil Xadim tim dafa ñaan Yàlla la Yàlla waxoon Muusaa naka sa nasuddu adudaka bi axiika wa naj'al lakuma sultaanan falaa yusiluuna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittabaakuma al-ghaalibuun. La Yàlla ñaanoon Muusaa, la Muusaa ñaanoon Yàlla ne ko damaa bëgg nga defal ma Aaroon mii mu di ku may dimbale ci maanaam message bii nga xam ne moom laa war a jotale. Waaye Seyxul Xadim te ñaan boroomam lu ñu mel, suñ borom may ko loolu, mu ne maam Thierno Birahim mooy sama përëgam ndeyjoor. Moo waral Sëriñ Tuubaa ko yar, Sëriñ Tuubaa ko jàngal, Sëriñ Tuubaa def ci moom li nekk ci moom lépp. Moo waral maam Thierno Sëriñ Tuubaa yónni ko ca Ndar, moom la wóoloon bu yónni ko ca Ndar, waaye te moom la wóolu woon ba dénk ko njaboot gi. Waaye diggante Aaroona ak maam Thierno am nañ différence. Aaroon bi Muusaa jàllale bani Israël ci géej gi ban jàll, nga xam ne mucc nañ ca Firawna ba Yàlla labal Firawna, naka fal yawma nunajjika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya. Gannaaw ga nag la Muusaa dem di wax ak boroomam ca miixa ma. Ba Muusaa demee di wax ak boroomam ba àggeel bi muy wëññeeku di ñëw, ci diggante boo xam ne yàggul, bi mu agsee dafa fekk mbooloom ma di jaamu xërëm nag woo xam ne ki ñuy wax Moussa Samiri yu, nga xam ne mbir Yàlla rek doy waar. Moussa Samiri yu kenn la woon koo xam ne Jibril la ko yar, mu daan gis Jibril Fas wi Jibril daan war, gis na bu daan fas wi fi mu jaar foofee day dund, day dund, maanaam day jébbi, mu tibb suuf soosu téye ko. Bi nga xamee ne Muusaa wëcc na Haaroona ak nit ñi, dénk ko nit ñi, dem ca mi nga xam ne di wax ak boroomam, Muusaa Samiri na leen dajale leen seen oor yi ngeen yor lépp. Bañ ko dajalee, ñu xelli ko, ñu defar ko aw nag. Bañ defaree nag wi, mu jël suuf soosu sànni ko ca nag wa, nag way naññ. Li ma lay wax nii, boo demee ci sootu Laaraaf ma nga fa. Ba Muusaa dellu see nag, fekk na ñiy jaamu aw nag, mu xam ne bani Israël yi fi leen Muusaa jëlee. Alxuraan ne Muusaa ne bi sama xalaftumuuni min baadi ahajiltum amra rabbikum wa axasa lalwaaha wa axasa bi rasi axihi yajru ilayhi. Xam nga fu nan la mujj def moom Muusaa? Dafa mujj song Aaron, jàpp ci bopp bi di ko xëcc, ne ko noo mën a seetaan yi ba nit ñi di ko def sama gannaaw. Xam nga kon foofu dafay mel ni mission Aaron am na foofu, li ñu tuddee fasal am na ci. Waaye nag xoolal maam Thierno Birahim, 8 at yu manqué tuuti Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi, bi mu ñëwee dafa fekk yoon wi gën a yokk. Kon loolu ab jàngat bu mën a seen loolu moo xam loolu nag tawfiixu borom bi tabaaraka wa taala la. Gannaaw loolu nag, Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy Baabul Muridiina, day koo xam ne Cheikh Abdoulaye Diané la mu waxoon da cee doy sëkk. Cheikh Abdoulaye Diané nee na bu ëllëgee bis pénc, bépp murit balaa tàbbi aljanna war naa sant Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ndax nee na Cheikh Ibrahima ci boppam moo wane kii Serigne Touba, moo wane Serigne Touba, waaye moo feeñal Cheikh Mamadou Fadal, waaye moo wane maam Cheikh Anta borom Gaawaan, waaye moo ñuy jàngal naka la ñuy jëriñoo ci Serigne Touba. Jàpp naa ne sëñ Ndiaga yàgg na ko waxtaane ba muy jébbalu critères yi mu def ne mooy sëriñ, maanaam Cheikh Ibra moo ñuy jàngal nan la sëriñ di mel. Waaye xam nga kañ la ñuy xam Cheikh Ibra li mu doon woon ci sëñ Touba, kañ la ñuy xam ne njëriñ loolu mooy nga dem ci naari gànnaar yi. Foofu laay jeexale na. Sëñ Touba bi mu nekkee gànnaar, naar yi dañoo xam njëriñ li Yàlla def ci moom, te moom sëñ bi moo ko wax, wa biyee yan foolu war a la wax, ci man la Yàlla def njëriñal mbindeef yi. Waaye gis nga benn naaru gànnaar da koy seetlu sëriñ bi li Yàlla def ci moom, mu ne ko xaddamta alayhi faqtada wa daahikun wa gànnaaru musfaaraxtu lam yazal yabki. Boobu sëriñ bi mi ngi waaje dem ci yéen, parce que tubaab yi bi ñu gisee ne sëriñ bi ci gànnaar, diggante Sénégal ak Mauritanie nit ñaa ngi waagante di dema ko dikk, ñu ragal na balaa yàgg gànnaar ak Sénégal boo moytu doon nekk mel ni réew. Te tubaab yi bañ koy yóbbu gànnaar, lañ doon xalaat mooy sëriñ tubaab yi bu demee gànnaar, waxuma la ëpp sëriñ, waaye ak taalibe la fay doon ci naari gànnaar yi, ndax xam nañ si Sireen Kabir Sénégal yu bëri ci moom lañ daan jëlee wirdul xaadiriya. Waaye xoolal bi mu demee gànnaar, naari gànnaar yi diwaan yi mu bind ci moom kenn mënu ko wax nu mu toll. Ibrahima Ali Yaqubi yi dafa wax ne benn naaru gànnaar boo xam dafa mosoon a contre mboolem turux yi, musta bokk ci benn tariix. Bi mu déggee Serigne Touba Sarsara ñëw di jéem a testé sëriñ bi, waaye bi mu toogee Serigne Touba as ndiir, kenn laaju ko, moo bindal boppam. Kenn laaju ko, moo bindal boppam. Wala maa laqeetu Cheikh Ahmada burhatan la wax, nafatu yamini min xubaaril masaayix. Nee na bi ma toogee Serigne Touba as ndiir, ca laa fëgg sama loxo yi ci pëndub sëriñ si. Nee na mooy lan? Mooy nee na su ma amoon ay sëriñ tam daa leen bàyyi te jàpp Seexul Xadiim yi, xam ne kii rek moo mat sëriñ. Te kat boobu moom mos a gëm benn tariix, moom Ibrahima Al Yaqoobi moomu. Waaye dama bëgg a wax rek ci jeexal bi, la tubaab yi jàppoon seen stratégie, dañ ci gis nañ contraire bi moo am, ndax sëñ tubaab bi ñuy waaj a jógee gànnaar jëm Ceyeen Jolof, naaru gànnaar bi daf ne xaddamta ali faqtada wa huwa daahikun wa gànnaaru musfaaraxtu lam yësal yëpp ki naka yow de bi nga nekkee gànnaar, ba nga xamee ne yaa ngi xalaat jëm Ceyeen Jolof, suuf si gànnaar ne moom bi nga agsee teg sa suuf sa tànk ci suuf si gànnaar fii, suuf si gànnaar daa bég mbégte moo xam ne, waaye nag bi nga naree seq jéegu jëm Ceyeen Jolof la suufu gànnaar commencé jooy. Amoo ma day nag yow dese ngaa xam Serigne Touba, yow bu dee suufu gànnaar rek ngay wax, dese ngaa xam suuf Serigne Touba na amsat aleykum biladul biidi baakiyatan Ana laha xiiratu maanaa lahu jolofun. Naka yow suufi suufu gànnaar ngay wax, waaye Serigne Touba mii mbooleem dëkk nit ñu weex ñi te xam baatin tey dégg, ñoom ñëpp ña ngay yendoo di jooy. Am sat aleykum bilaadul bii di baakiyatan la wax de. Ñu ne ko mu ne lañ koy laaj lu waral ñuy jooy, mu ne kat ñoom la ñuy jooy mooy fiire gi ñuy fiire Jolof ngir Sëñ Tuubaa tànkam bu tedd bu mu nar a teg ci suufu Jolof. Ñu ngay fiire Jolof loolu ndax xam nañ Sëñ Tuubaa lépp ba ay njëriñ la. Te kenn ku ne xam ne ci yéen Jolof kooku ba fi sëñ bi nekkee wax nañ rek moom ci dalloom ci nappaloom jàng na fa junniy taalibe. Waxuñ nag taalibe yi lañ fa def nag. Kon nag bokk yi loolu rek mel ni ne ab ubbi la woon. Kon nag Serigne Ndiaga la ñuy déglu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool sëñ Ndiaga Diop. Man dey damaa wax ne léegi référence, mais man sama référence la, man dama koy déglu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ndiaga wallahi laazim, wallahi lazi la ilaha illa hu, dafa bëri xam-xam, waaye dafa am lu ko Yàlla mooy mën ngaa bëri xam-xam waaye pédagogie mooy fexe ba li ngay wax mu dugg ci nit ñi, loolu la ko Yàlla may. Kon nag kon moom tamit la dañuy wax rek moom la Yàlla la Muusaa ñàkkoon te mooy fasaaxatu, te Yàlla Muusaa ñaan Yàlla na ko damaa bëgg nga defal rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Da ngay dégg waxtaan kat yi di ko wax, loolu ñaan ak Muusaa la woon, na ko Yàlla damaa fasaawut te nga def ma ma dib yonent, moo tax ma bëgg nga feccil ma sama làmmiñ bi. Waaye man a fasaa googu nag moom mi Yàlla daf ko may. Kon nag sëñ Ndiaga, Yàlla la fi Yàlla yàggal, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Kon nag sëñ Saliou, ñu ngi jégalu bu baax ci guddal yi, mel ni guddal na, waaye maa zalika laay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.